Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Tey la alxames 2 juillet 2026, 6h14. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp bu baax te di leen ziar. Waaw, ñu ñëwaati ci dernier développement yi, ñu wax ci Moyen-Orient bi. Force ONU ya nekk foofu ci nation kii ca Liban, ñoom dañoo wax ne ñoom ñu ngi jànkonteeg ay restrictions yoo xamante ne mooy limité seen liberté de circulation foofu ci Liban, rawatina yenn yoon yi nga xamante ni dañ ko tëj ak ay barrières ak ay débris yu fa nekk ak yeneen obstacle. Nee nag ñoom ñu ngi continuer di surveiller la situation ak ñi ngi signaler tamit violation yi nga xamante ni ñoom moom la ñuy constaté, comme ni mu dëppoo seen mandat en vertu de la résolution 1701 bi. Man nag sincèrement moom li ma jàpp mooy ay force ONU yi nekk foofu, xëy na sax seen mission leen mu jeex, waaye man li ma foog mooy ñoom seen njëriñ dafa ko bari trop trop sax ci yëf yi daal. Man loolu laa jàpp wax dëgg, ndax yow li ñu fay nekk lépp teewut ay jàppante. Xëy na ñoom jàmm moo leen fa indi woon pour indi jàmm, waaye teewut daal, teewut Hezbollah bu bëggee xeex ak Israël xeex ak moom, Israël tamit lu mu bëgg a def foofu ci Liban def ko fa. Kon nag moom ñi xam naa seen njëriñ moom xam naa bëriwut trop trop nag moom, loolu laa foog. Ginnaaw loolu, ministre iranien bi, ministre de l'agriculture bu Iran bi, dafa déclaré nee na amuñ benn obligation ci ne dañuy jënd ay produits agricoles américains yi ci seen alal jooju nga xamante ni dañ ko gelé. Nee nag bu fekkee entreprise américain ñoom dañoo bëgg, bu fekkee saxula, bu fekkee entreprise américain ñoom joxe nañ ay proposition yu baax, ko mën naa am sax ñun ñu yokk échanges commerciaux yi nga xamante ni dañ koy seq. En tout cas seen wax yi moom yi ma ci jàppee rek mooy alali Iran yi moom dañ ci jënd ay produits américains, loolu laa foog de. Produits agricole yooyu daal, ragal naa Iran ci alalam ji nga xamante ni gars yi moom lañ bloqué ta xëy na am luñ ci bëgg a débloqué yooyu. Bu fekkee sot na, ragal naa dana am lu ci jënd ci produit américain yi ñuy wax yëpp, loolu lay noru. Teewul nag ñoom ñu ngi bañ ne wax ne amuñ benn obligation, bu leen neexee def la leen, waaye li ñuy waxee naan bu leen proposé bon prix rek nangam nangam yooyu mooy wane dañ ko nar a jënd rek xëy na. Maharo bu Iran waxam na beneen responsable Iran bu bokk ci ministère des affaires étrangères bi, bu wax ne ñoom ñaar, délégation Iran bi ak Qatar foofu ca Doha, délégation Iran bi ak américain bi foofu ca Qatar dajewuñ foofu, maanaam ñoom ñaar dajewuñ, tooguñ waxtaan. Wax ne bu dee ñoom waa Iran seen délégation, seen wax réunion yi ñu fa doon def, ñett ñi lañ ko réunion, ñoom ñett képp la, muy Qatar ak ñoom waa Iran, Pakistan képp. Te nee na ñoom leen fa yóbbu woon rek, fa yóbbu woon délégation Iran bi mooy pour topp daal ab doxinu, pour ñu topp application wu protocole d'entente bi, rawat na lu jëm ci mbiri Liban ak alal Iran yi nga xamante ni dañ ko bloqué, lu ko dindi, lu ko génne. Ginnaaw loolu, vice président wu Amérique bi démb moom JD Vance dafa wax ne ñoom sànni nañ ay bomb waa Iran. Li ko waral mooy Iran dóor gi mu dóoroon ay navire. Nee na ñoom utiliser nañ seeni moyen ak seeni atout de pression pour garantir, pour fexe daal sécurité am ci foofu ci détroit d'Ormuz. Moo wax ne bu fekkee Iran dafa defi pexe pour defaraat programme nucléaire am ak di menacer ay dëkkandoom ak di jàppale wàllu terrorisme, nee na Trump am na yeneen option pour jëflante ak moom ci loolu. Ba tey moom JD Vance ci ay waxam nee na waxtaan yi nga xamante ni moom moo aju ci li jëm ci mbiri Iran ak mi ngi dox kem ni ñu ko bëggee, te nee na nag danañ joxe ay occasion pour waxtaan yi daal di réussir. Moo wax ne ñoom dañoo fixé seen objectif, te objectif yooyu ñu fixé ñi ngi liggéey pour atteindre ko ak def yeneen sax, waaye loolu nag lu ci bari day sukkandiku ci côté Iran bi. Moo wax ne bu fekkee Iran nag moom dafa jéem a defaraat, delloosiwaat programme nucléaire am, defaraat ko, wala muy reprendre di dóor navire yi, loolu nag bis bu loolu amee, bu Iran di dóor navire, ñun danañ changer suñuy calcul, dañ ko changer. Mu wax ne orientation yi nga xamante ni moo jógee ci Trump, nee na lu leer la, mooy ñu avancer pour am accord.
Ak négocier ànd ak yéene ju rafet. Nee na délégation technique yi nag moom dañuy daje foofa ca Doha ak iranien yi ak waa Qatar ak ñeneen pour waxtaan ci lu jëm ci détail ak ci lu jëm ci doxinu navigation bi. Nee nag wax négociation yi ci lu jëm ci biir Iran tamit mu ngi dox jaar ci yoon woo xamante ni bu baax la. Nee nag ñoom ñu ngi liggéey pour garantir, pour sàmm daal, pour garantir ne avancement yi nga xamante ni moom lañu am dana continuer. Nee na tamit am nañu inquiétude ci lu jëm ci nucléaire bi te danañ commencé waxtaan ci loolu. Nee na waxtaan yi ba fi mu toll nii nag mu ngi ci commencement am, yoon wi mu jaar tamit bu positif la. Nee na tamit régime Iran bi, nee na am na ay nit ñu fa nekk ñoo xamante ni ñoom xam nañ ne dañoo war a changer seen relation ak ñun. Nee na nag am na ñu bari ñu bokk ci régime Iran bi ñoo xamante si ñoom bëgg nañoo tourner la page, Jaara comme ni ñu daan doxalee ak Amérique daal. Ne am ñu bari ñu nekk ci régime Iran ñoo xamante si bëgg nañ loolu changer, ñu tourner page boobu, nekkaat ci leneen. Te nee na loolu am nag noonu nga xam ne ñu bari ci régime bi loolu lañ bëgg. Loolu nee na loolu nag dañuy may ci négociation yi occasion bu gën a rëy. Vice président Amérique bi moom moo wax loolu. Am na benn responsable Amérique bu wax ci Al Jazeera ne Steve Witkoff ak Jared Kushner ñoom ñaar amal nañ ay waxtaan yu positif ak dirigeant région bi foofu ci Moyen-Orient. Ba tey ñoom nee nañu responsable Amérique boobu nee na discussion technique yi foofu ca Doha mu ngay continuer, am na ay avancement tamit yu ci am. Ginnaaw loolu, commandement centralu Amérique bi dafa wax nañ foofa ca Bahreïn ñoom amal nañ fa ab dialogue régional ci région bi, di ci waxtaan ci lu jëm ci mbiri sécurité. Loolu commandement central Amérique bi wax. Nee nañ ay dirigeant militaire lu bokk ci 12 réew, 12 pays, bokk nañ ci waxtaan woowu doon am foofu. Ba tey nee na commandant central Amérique nee na dirigeant yi militaire 12 réew yooyu ñoom confirmé nañ seen engagement yoo xamante ni jël nañ ko pour garantir liberté navigation foofa ci détroit d'Ormuz. Ginnaaw loolu, kenn ba tey yaakaar naa même waa ji la sax, Irina bu Iran ñoo ko wax. Moom ci waa ji ministre ci ministère des affaires étrangères Iran la bokk. Wax na ne waxtaan wi nga xamante ni ñoom doon nañ ko def ak waa Qatar ak Pakistan foofu ca Doha, waxtaan ba jeex na. Ba tey moom nee na bi mooy première réunion boo xamante si ni l'équipe de suivi de la mise en œuvre du mémorandum d'entente bi mooy seen première réunion boo xamante si ni def nañ ko foofu ca Doha ak la participation des représentants iraniens, Qatar ak Pakistan. Mu wax ne ñoom soulevé nañ la question des violations yi nga xamante si moom la États-Unis def ci seen obligation au titre de la première clause du mémorandum relatif à la fin de la guerre au Liban. Nee na loolu wax nañ ko fa. Nee nañ tamit discuter nañ ak délégation pakistanaise bi ak waa Qatar bi ak ay rapports yoo xamante ni dafa concerné le renforcement des forces américaines foofa ci région bi ak menaces yu Washington. Loolu tamit waxtaan nañ ko fa. Loolu la responsable Iran bi wax. Nee na tamit waxtaan nañ les engagements contenus dans le protocole d'entente daal di former benn ensemble intégré boo xamante si ni mënuñu ko considérer séparément. Xam ne tamit ñoom dañoo décider mettre en place d'urgence benn canal de communication pour l'équipe chargée de superviser la mise en œuvre protocole d'accord bi fii ak demee fii ak suba. Mu wax ne nee na discuter nañ tamit ak waa autorité Qatar yi question yi nga xamante ni dafa relatif l'utilisation d'une partie des 6 milliards de dollars yi nga xamante ni ñoom ñoo ko moom te gars yi boole ko. Ginnaaw loolu, Axios wax nañ ne jëlee nañ ci benn responsable américain bu wax ne ñoom fi mu toll nii am nañ ak déggoo ci waxtaan yi nga xamante ni moo doon am foofu ca Doha. Am nañ ak déggoo ci daal maanaam situation yi ñu fexe mu nekk lu dal ci semaine bi ñuy jëm. Nee nañ tamit ci waxtaan yooyu ñoom américain yi doon def foofa ca Doha, Am nañ déggoo. Loolu mooy na situation yi dal semaine bi ñu jëm, su ko defee ay avancement daal di mën a am ci mémorandum bi. Ba tey Axios nee nañ responsable boobu wax na ne réewu Golfe bi ñoom ñi ngi amal ay discussion, ñi ngi amal ay waxtaan ci xool naka la ñuy gérer détroit d'Ormuz bi après mémorandum d'entente bi bu jeexee. Ñoom ña ngay amal ay waxtaan xool naka la ñuy gérer affaire yi. Ginnaaw loolu tamit Axios dañoo bind daal di wax ne ci seeni source Witkoff ak Kushner ñoom ñi ngi doon def ay pexe pour jottali ñoom ñaari ndaw Trump yooyu ñi ngi doon def ay pexe daal pour àggale message ci waa Iran ne ko ñoom li ñuy sàkku pour imposer ay taxes ak yooyu, loolu mën naa yàq occasion yi nga xamante ne am nañ ko pour am accord ak Amérique. Nee na pexe yooyu Iran bëgg a def pour imposer ay droit transit ak yooyu pour ñuy jàll foofu ci détroit d'Ormuz, ne mën naa yàq accord. Loolu la Axios wax na ci seeni source. Nee nañ tamit Axios ñoom ci seeni wax tamit ñoom nee nañ ñu waaw États-Unis ñoom ak waa Iran ci seen jëm bopp ñoom prévenir nañ ay accord ci waxtaan yoo xam ne si ñoom ñaar dañ ko doon def foofa ci Qatar concernant le premier fonds yu Iran yi nga xamante si ni moom lañ war a joxe ci alal Iran yi nga xamante si ni moom lañ bloqué. Ba tey Axios nee nañ ci seen source nee nañ 3 milliards dollars yoo xamante si ni Iran dañ ko ci alal Iran ci ñu bloqué, loolu dañ ko jox Iran noonu ci xaalis noonu liquide, dañ koy utiliser pour jënd ci ay ak dund, te dund googu ñu ciy jënd li ci benn partie bi foofu ci Amérique lañ koy jëndee, waaye duñ joxe xaalis noonu liquide ci lu tolloog 3 milliards de dollars dañu ko transféré Iran noonu en espèce. En tout cas xam naa man maa ñaaw njort rek, waaye daal yëf yi moom si day na war daal. Léeg-léeg nag dama naan man est-ce que nekkul man maay problème bi daal, man maa ñaaw njort rek. Ginnaaw loolu Masoud Pezeshkian, président Iran bi, dafa wax ne bu fekkoon ne mursid bi dafay joxe ndigal ci ne bu ñu def négociation yi, nee na kon négociation yi du am. Nee na bu fekkoon ne mursid bi dafa wax ne bu ñu def négociation yi, xam naa jamono ji yëpp moom mu ngi justifier rek, bu génnee di wax daal da nga gis mu mel ne day justifier dara wala di lay dara di lay. En tout cas loolu la wax. Nee na nag mboolem mesures yi nga xamante ne jël nañ ko ci négociation yi, loolu dafa bokk, dañ ko jël comme ni mu dëppoo politique bi nga xamante ni ñoom waa Iran moom la ñuy doxal. Ginnaaw loolu premier ministre bu Liban Nawaf Salam wax na ne ñoom li ñu am foofu ci États-Unis, nee na loolu benn cadre de négociation à trois parties la, waaye nee na lii nekkul ab accord wala ab traité. Nee na nag ñoom seen priorité ci prochaine négociation yi mooy établir benn calendrier pour les retraits israéliens foofu ci Liban. Nee na ñoom danañ documenté li nga xamante ni ñoom dañ ko jàppee comme ay violation du droit international. Nee na ñoom renoncé wuñ droit bi nga xamante ni am nañ ko pour saisir les tribunaux internationaux. Ñoom nee na ñoom kii ñu ko renoncé wuñ ko, dellu wuñ ci ginnaaw, waaye nag ñoom dañ ko suspendre képp. Loolu premier ministre ba xam nga fan yi passé da ngi dégg yenn médias yi di wax ne Liban gi dañoo dem d'accord ak waa Israël ci ne comme dootu leen topp ci yoon ak yooyu ndax ñaawteef yi nga xamante ne moom la Israël def. Xam nga loolu am na média yi ko fi wax. Xam naa nag loolu média yi wax moom la premier ministre bu Liban bi di tontu naan ay ñoom renoncé wuñ ko waaye dañ ko suspendre. Ay tappal rek, suspendre moom ba kañ? Ba tey moom premier ministre bu Liban bi Nawaf Salam dafa wax ne ñoom waruñu, bëgguñoo dugg ci confrontation armée ak waa Hezbollah, waaye nag nee na duñu seede mukk ci chantage yi nga xamante ne moom la Hezbollah di leen chantage. Nee na tamit duñu bàyyi mukk revendication yi nga xamante ni moom la ñuy sàkk muy monopole sur les armes foofu ci Liban, te giñ ko bëgg a tee daal. Nee loolu tamit duñ ci deltu ginnaaw. Reuters moom dafa jàpp ne xëy na waxtaan technique yi doon am foofu ca Qatar, nee na diggante Iran ak Amérique la, waaye nekkul direct, nga xam ne indirect lañ doon waxtaan daal, nga xam ne ñee dañuy nekk fële di wax, Ñeneen tamit nekk fële di wax, waaye dajewuñ. Reuters daa mel ne ñoom loolu lañ jàpp. Ki démb ci benn interview boo xamante ne Kalibaf mooy président parlement wu Iran bi doon na ko def ci seen interview télévisé boo xamante ne nañ ko enregistré woon. Léegi nag polémique dafa am foofu ci Iran, maanaam dañ ko doon diviser ba mu yàgg ñu dagg ko. Dagg googu ñu ko dagg nag jur na ay polémique trop daal, ku nekk di ci wax. Ñu bari daal moom ñu ngi wax ci affaire bi, ku nekk ak sa gis-gis, pourquoi ñu dagg ko, nangam nangam. Am na ñoo xamante sax dañoo jàpp ne ak am na ci ay média, am na ci ñoo xamante ni daal ñoom ànduñ ci média iranien boobu, ñoo xamante ni ànduñ ci négociation yi nga xamante ni mooy am seen diggante ak waa États-Unis. Am na ci ñoo xamante ni d'accord ci am daal, ku nekk ak say histoire, say wax ci interview boobu nga xamante ni nee nañu Ghalibaf, président parlement Iran, da ko doon def ba mu yàgg ñu ko doon diviser ba mu yàgg dagg ko, ku nekk ak say jàngat. En tout cas daal lu mën a xew, commentaire bari na ci, xaw ma nag lu ko waral, waaye daal nee nañ moom dagg nañ ko, ñu koy diviser noonu, dagg nañ ko te affaire bi jeexul. Ñu ngi ko dagg ci jamono ji nga xamante ni nee nañu Ghalibaf mu ngi tolloon ci expliquer ay points relatifs au ay points yoo xamante ni dafa jëm ci alali Iran yi nga xamante ni dañ ko gelé ak terme de l'accord yeeg yooyu, ci lañ ko daggee. Yooyu nag jur dafa coow. Ginnaaw loolu, Canal 12 Israël wax na ne armée Israël bi déjoué nañ ci fan yi passé ay tentative yu bari. Loolu la armée Canal 12 Israël wax. Ba tey ñoom nee nañu ay éléments yu bokk ci waa Hezbollah, nee na tentative yooyu ñu doon def noonu, dañ ko doon def pour jéem a àgg ci seen combattant yi nga xamante ni dañ leen a wër, dañ leen a encercler, ñu nekk ci ay tunnel foofu ca Ali Tahir, foofu ca Sud Liban. Léegi nag dafa am ñu fa nekk ñu Israël wër foofu nga xam ne mënuñoo génn. Ci ay élément Hezbollah nag dañ doon def ay tentative pour jéem a àgg ci ñooñu. Loolu la Canal 12 Israël wax. Mu wax tamit ci seen wax ñoom jàpp koo xamante si ni confirmé nañu ne jàpp koo xamante ñoom Israël jàpp nañ ko ci seen contrôle ci région boobu ba keroog ñuy yàq tunnel yooyu yëpp. Ba tey Canal 12 nee na estimation yoo xamante si moom la Israël, moom la armée Israël bi def, mooy li ñu jàpp mooy entre 30 jàpp 40 éléments yu waa Hezbollah ñoo nekk ci biir tunnel yooyu foofu ci Ali Tahir. Nee na ba tey ñoom wax nañ ne Iran ñoom ñoo financé affaire bi, maanaam tunnel yeeg seen complexe yooyu fa nekk, Iran ñoom ñoo ko financé pour ñu defar ko noonu. Ba tey ñoom ñoo wax ne armée Israël bi nag dafa décidé ne du jóge ci zone boobu avant ñuy yàq loolu complexe boobu nga xamante ni mi ngi ci biir suuf. Jamono ji nga xamante ne nañ opération militaire yi mu ngay continuer pour fexe daal ba ñooñu bu kenn àgg ci ñoom. Ba tey bu dee question rek lu jëm ci ñoom ñu génn foofu ca sud Liban ba tey ñoom dañoo wax ne estimation militaire yi nga xamante ne ñoom def nañ ko, jàpp nañu ko fële ca ville Zawtar al Gharbiya bi pour ñu jóge foofu nga xam ne moom mooy première zone de phase essai bi. Loolu pour loolu mën a sotti rek dana jël ëpp une semaine. Ba ci mbir yooyu wax nañ ci yeneen ak yeneen daal ci gàttal. Ginnaaw loolu, président parlement wu Iran bi Mohammad Baqir Ghalibaf moom ma ngay wedde rumeur yi nga xamante ni day wax naan ñoom waa Iran dañoo autorisé Agence internationale de l'énergie atomique pour ñu inspecter suñu seen installation nucléaire yi foofu ca Iran. Nee na rumeur yooyu wérul. Rumeur yi wax naan ñoom dañoo autorisé Agence internationale de l'énergie atomique pour ñu inspecter suñu installation yi nga xamante si ni dañ koo bombardé, nee na loolu wérul. Ba tey moom Mohamed Ghalibaf nee na ñoom engagé nañ accordé, ñoom di waa Iran engagé nañ ne danañ accordé Agence internationale de l'énergie atomique pour ñu accès ci usine Bushehr bi ak réacteur recherche de Téhéran bi, pour que su ko defee ñoom ñu daal leen di mën a inspecté. Nee nag tey jii moom lañ gën a soxlawoo ñoom ñëpp ñu nekk benn, ñoom waa Iran ñu nekk benn ci seen biir, su ko defee ñoom ñëpp nekk ci ginnaaw seen mursid bi, seen dirigeant bi. Tey jii lañ gën a soxla woo nekk benn ñoom waa Iran. Xam naa de moom mu tey gën a soxla xaw, waaye li wér te wóor mooy wuute yi moom day dafa commencé fës daal. Sama li ma ci jaaxal mooy kii daal ba mu toogee ba léegi xaw ma gars yi dañu bëggul woon mu toog, xaw ma ñenn bokk ñenn ñi moom ca waa xam ne, waaye daal léeg-léeg da ngay gis ñu koy defee ak di wax di ko gaaruwaaleeg nag. Loolu ma jaaxal te loolu daawoo dégg ñu koy def bàyyi mukk. Xaw ma dañoo bëggul woon mu toog moo waral yenn yi wala nu demee noonu daal. Man daal affaire bi jaaxal na ma. Doo gis mukk nag moom kenn di ko attaqué publiquement nii di wax moom, waaye da ngay gis ay wax yoo xamante ne ay gaaruwaale yoo xam ne day mel ne xëy na ñoom moom ak ñi muy bokkul position la ñuy waxal ak yooyu, léeg-léeg da nga ko gis. Ginnaaw loolu, waa Qatar yi ñoom nee nañu seen kilifa gi, buur bi, waxtaan na, jokkoo na ak président Syrie bi, waxtaan nañ ci lu jëm ci développement yi am ci seen région bi ak doxini négociation yi ci diggante Amérique ak Iran. Ba tey ñoom waa Qatar nee nañ seen kilifa gi bi jokkoo ak président Syrie bi, wax nag ñoom ci lu jëm ci importance réew yi région bi daal di coordonné ak fexe jàpp ci effort yi nga xamante ne ñu ngi koy def pour ak dal am ci situation yi ak dal am. Bu dee nag porte-parole ministère des affaires étrangères Qatar moom li mu wax, dafa wax ne médiateurs yi moo xam ñoom waa Qatar ak waa Pakistan ñoom matal nañ, jeexal nañ waxtaan yi nga xamante ni moom la doon def ak délégation Amérique ak waa Iran. Ñoom moom nag porte-parole bi mu waxee ay waxtaan yu séparé wu la daal nga xam ne bokkuñ, waaye tamit nee na daal am na ci ay avancement yu positif yu am lu jëm ci question yoo xamante ni dafa aju ci mémorandum bi, comme li dëppoo woon ak li nga xamante ni moo génnoon ci seen sommet boobu amoon foofu ci Suisse. Nee nañ tamit ñaari parti yëpp dëppoo nañ ci ñu continuer waxtaan yi ak ñu wax ñu jàpp ab date pour réunion, ab réunion amaat ci nu mu gën a gaawee seen diggante. Ginnaaw loolu, waa Artez nee nañ Netanyahu day fen. Nee na li mu wax ne Iran am na arme nucléaire, nee na day fen. Loolu la Artez bu Israël wax, nee loolu du dëgg. Xam nga Netanyahu keroog talaata ci interview boo xamante ni seqoon na ko Canal 14 Israël, ci la waxee ne moom dafa décider daal di décider ne day songu Iran deux ñaari yoon yëpp. Li tax mu décider ne songu Iran mooy pour ñoom ñu mucc ci yàqu gi nga xamante ni bombe nucléaire yi nga xamante ni Iran ñoom ci dëggantaan yor nañ ko, pour ñu mucc ci moo taxoon moom mu attaqué leen ñaari yoon. Yow moom keroog ci talaata la mu wax moom loolu lay nuru day ci ay waxam moom dafa jàpp ne Iran am na arme nucléaire. Léegi nag moo taxoon ñoom ñu attaqué ko deux fois noonu. Waaye nag moom ay waxam day wuute daal, moom lu ne lay wax, ndax fa loolu la wax talaata bi passé loolu la wax, alors que seen bee passé lu mu fi wax. Moo tax kii day meew rek, ay waxam kenn xamu ci dara, day meew rek, li wax dara la ci xamul. Ndax seen bi passé lu mu fi wax, dafa wax ne Iran dafa jege woon daanaka amoon arme nucléaire, bu fekkoon ne Israël deful intervention kon Iran dana am arme nucléaire. Moo tax mu wax ne moom ñoom duñu ko bàyyi mu di ko am. Loolu Netanyahu wax na ko, wax ne ñoom buñ defuñu woon intervention kon Iran tey ji am na arme nucléaire pour yàq Israël. Loolu Netanyahu wax na ko. Moo tax daal ay waxam loo ci neex rek mën ngaa jàpp. Moom bii mi ngi ne ñoom yoroon nañ ko, moo taxoon ñu attaqué ko. Beneen bi mu waxaat leneen, waxaat na buñ defu woon seen attaques yi dana kii Iran am ko yooyu. Waaye article daal bind nañ ci seeni article, wax ci seeni wax, waaye ñoom ni ñu waxee neen Netanyahu loolu mu wax ne Iran am na arme nucléaire du dëgg. Ak lu ñu mën a xew rek ak lu ñu ci mën a doon rek, ci ñaar yëpp ñoom dañuy fen, moom dañuy fen. Ida jaaka al munafiquna qaalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina kadhibun. Yàlla waxoon ci alxuraan ak yonent bi ne naafeq moom bu ñëwee ne la yow yonent bi Yàlla nga, loolu ñu wax dëgg la, waaye ñoom dañuy fen. Yàlla li ñu wax ne yow yonent bi Yàlla nga, loolu dëgg la, waaye ñoom dañuy fen. Mooy lii rek. Ginnaaw loolu, vice ministre iranien des affaires étrangères dafa déclaré ne détroit d'Ormuz moom mi ngi ci sous commandement iranien. Mu wax ne Mi ngi ci seen loxo, waaye nekkul ci commandement central américain bi, nekkul ci sous commandement central américain bi. Ñoom dirigé wuñ foofu, géré wuñ ko. Yëfi ñoom waa Iran ñoom ñoo koy gérer, ñoo gérer détroit d'Ormuz bi. Loolu la kenn ci kilifa yi ministère des affaires étrangères bu Iran bi wax. Al Jazeera moom gis naa ñu def seen benn vidéo di wax ne malgré que daal am na ci yenn avancement yoo xamante ni am na ci yenn dossiers yi ci diggante États-Unis ak Iran, teewul daal ba fi mu toll am na ay wuute yoo xamante ni am na ci lu jëm ci ni ñuy interpréter clause bi nga xamante ni moo aju ci liberté navigation bi foofu ci détroit d'Ormuz. Al Jazeera gis naa ñu bind ko, nee nañu prix pétrole bi nag mi ngi deltuwaat ginnaaw. Nee nañ bi mooy troisième jour yu tegaloo, ñetteelu fan bu tegaloo boo xamante si ni mi ngi deltu ginnaaw. Loolu la Al Jazeera wax. Tey jii lañ ko wax nag moom, xam naa xëy na ci guddi geeg yooyu lañ ko wax. Nga ne wàccat na 1%. Nee na ginnaaw mais muy wàccat 1% ginnaaw bi nga xamante si ne waa Qatar ñoom dañoo wax ne Iran ak États-Unis ñoom seen waxtaan indirect yi doon am, am nay avancement. Ginnaaw loolu, armée américaine bi démb ci guddi dañoo annoncé ne am na ci kenn ci seeni militaires yi koo xamante si ni moom gisuñu ko, dafa réer, ak yeneen trois yoo xamante si ni dañoo blessé. Waaye nag nee na ñooñu blessé ñëpp seen état stable na. Après nee na bi seen hélicoptère bi ñu nekkoon, ginnaaw bi mu kiyee, maanaam bi mu defee atterrissage d'urgence foofu ci mer Arabe bi, armée américaine bi annoncé nañ ne kat hélicoptère boobu mooy seen MH60 SC yi la. Nee nañ tamit amuñu benn élément boo xamante si ni mën naa tax ñu jàpp ne incident boobu li ko waral benn action hostile, maanaam dañ ko attaqué wala dara. Nee na fi mu toll nii amaguñ dara li war a tax ñoom ñu jàpp lool. Ba tey nag ñoom ci seen benn communiqué, ñoom américain xam ne nañ ne seen cinquième flotte de la marine américaine bi wax nañ ne seen am nañ seeni navire de marine bi yoo xamante ne actuellement ni ñi ngi amal ci jamono ji, ñi ngi amal ay opération de recherche dans la zone pour retrouver les membres équipage bi nga xamante ne ba fi mu toll nii gisuñu ko. Nee nag ba tey les circonstances de l'incident font l'objet d'une enquête. Moo tax boo moytu sax gars yi dañ ko dóor, dañu dóor hélicoptère boobu boo moytuwul. Waaye daal ñoom nee nañ dañ ci ubbi ab enquête, ndax gis ngeen hélicoptère boobu fi Iran daaneel woon foofu ci géej gi jamono li passé, Iran def na ko, waxu ci woon dara, dana pat. Bi yëf yi amee tamit gis ngeen fii la yëf yi commencé woon, maanaam ñoom américains yi dañoo wax ne dañoo waxoon ci jamono jooju wax ne xamuñ lu ko waral daal, dañ ci ubbi ab enquête daal di xool lan moo ko waral, ba xam panne la wala Iran moo attaqué wala dara. Après nag ci lañ mujj wax ne Iran da ko moo ko attaqué ak yooyu. Fii tamit ñëwaat nañ, nee nañ jàppuñ ko. Fii nag moom nee nañ moom jàppuñ ne dañ koo laal ak yooyu, waaye daal nee nañ ñu ngi ci ubbi ab enquête ci lu jëm ci mbir moom. En tout cas hélicoptère boobu moom dañ ko déployé woon mu nekk ci zone bi, nekk ci porte avions USS George Bush bi nekk foofu. Moom ci hélicoptère yi nekkoon foofu ci la bokk, ci porte avion américain boobu. Ginnaaw loolu Al Jazeera la gis ñu bind ko, ñu wax ne ay sources Irak xamle nañ ne seen sources yu bàyyi ko foofu ci Irak xamle nañ ne tey ci suba am na ci drone pièce boo xamante si ni dóor na baasu opposant kurde iranien yi nga xamante si ni ñoo nekk fële ci région Kurdistan bi foofu ca Irak. Biñ dóoree site boobu tax na foofu ma ngay lakk, ma ngay tàkk. Ci indi nañ ci, wax nañ ci ay détails yu bari ci affaire boobu, waaye daal nee nañu drone boobu indi na fa ay yàqu-yàqu, maanaam ay matériel yu fa yàqu, waaye nag amul nit ku ci perte humain, amul ci dal nit ku ci blessé wala yu demee noonu wala ku ci faatu. Nga xam daal mu ngi noonu daal. Kon ci gàttal attaque boobu nag moom am na benn fan après bi ay éléments yu bokk ci garde révolutionnaire Iran yoo xamante ni faatoon nañ leen, dooroon nañ leen ay bar ba ñu faatu foofu ci l'ouest Iran ba ci boori frontière Kurdistan bu Irak bi, ci boobu côté boobu fa lañ doore woon. Mooy doon nañ ko annoncé, mooy garde révolutionnaire Iran yooyu ñu faatoon ci boor boobu. Ministre Allemagne bi, seen ministre de la défense bi moom Boris Pistorius moom mu ngi tontu, mu ngi jàpp, mu ngi wax ne nee na désaccord, maanaam wuute yi nga xamante ne wuute nañ ko Trump, nee na loolu nekkut benn crise conjugale. Nee na nekku ko, ndax Trump dafay waxoon ne waa Allemagne ñoom dañoo bañoon a defal benn petit bisou daal moom lañ leen Allemagne dafa lànk na doon ko defal. Concernant li mu bëgg a wax mooy ci seen guerre bi nga xamante ni moom lañ def contre Iran, for bu ndaw rek Allemagne di leen ko bañal ci bi ñuy guerre ak waa Iran. Loolu mu wax nag ci la ministre de la défense bu Allemagne bi tontu noonu. Nee na sax bañ petit bisou boobu, nee na léeg-léeg day arrivé ci même meilleure relation yi, léeg-léeg loolu da ciy am. Te nee na sax loolu mën naa ñëw involontairement. Te nee na sax mbir mi dafa nekkut sax ay affaire crise conjugale ak yooyu, diggante ab couple ak yooyu. Nee na mbir mi sax dafa nekkut loolu. Ba tey moom ministre bi yemul foofu sax, nee na moom sax dafa xamul maanaam waa États-Unis ñoom ban façon ndimbal militaire moom la waa États-Unis doon xaar ci waa Allemagne ñu defal ko. Nee na moom xamul loolu sax, ban façon ndimbal la États-Unis doon xaar ci waa Allemagne pour ñu defal ko États-Unis. Mbir moom wax na ci lu bare bari, moom ministre allemand boobu wax na ci lu bare bari daal ci affaire yooyu. En tout cas américain gars yi moom seen diggante ñëpp xam nañ ko. Moom Trump ak ay responsable yu bokk ci l'administration Trump ñu bari critiqué nañ waa l'OTAN ndax ñàkk ñi leen ñàkk jàppale ci mbir Iran comme nañu ko bëggee daal nañu ko bëggee. Bokk na ci ñi ci gën a fës ci loolu Pete Hegseth mi ministre de la guerre bu Amérique bi ak ministre des affaires étrangères bi Marco Rubio, ñoom ñaar bokk na ci ñi gën a fës ci di critiqué ñàkk gi nga xamante ne l'OTAN ñàkk nañ ko jàppale ci guerre bi foofu ca Iran. Nga xam ne sax dañoo jàpp ne position seen alliés yi mbir la moo xamante ni dafa gàccalu, dafa ruslu. Ba tey démb représentant wu Iran bi foofu ca Nations Unies ma ngay avertise, déclaré menace yooyu nga xamante ni moom la ministre de la guerre bu Israël defoon publiquement jëmale ko ci guide suprême Iran bi. Waaye ji ma ngi koy tëkku. Nee nañ loolu ñu wax li day wane dañoo dëggal wàllum terrorisme d'état bu leer boo xamante ne dañ ko wax publiquement, wax ci ay waxam daal seen kii yooyu. Israël ak ñoo bon, gis naa leen ñoom tamit ci waa ñu wax ne waa ñoom waa Israël ay yenn zone yoo xamante si ni dañoo wax ne dañu fay tere ku fa nodd ak yooyu ak di ko tënk, maanaam di tënk nodd yi ak di ko tere ci yenn place yi, yenn yi ñuy tënk ni ñuy nodd ak yooyu. Loolu nag gis naa Hamas moom di ci bind ab communiqué di ñaaw la affaire yeeg yooyu. Ginnaaw loolu président Iran bi moom Masoud Pezeshkian nee na réewi islam yi nee na bés buñ concentré woo ci li nga xamante si ni moom lañ bokk. Li moom dëgg la moom, li mu wax wax dëgg yàlla dëgg gu wér peng la moom. Nee na réewi islam yi buñ sëggee rek ci li nga xamante si ni ñoom moom lañ bokk, nee na amul benn force boo xamante si ni dana mën a menacer sécurité région bi ak stabilité am. Lii nag maa ko wëriwaat noonu ba gis ko ci discours bi ma doon wax sànq ca la bokk. Waaye xam nga léeg-léeg yenn médias yi dañuy manipuler, maanaam buñ dee wax dañuy dagg yenn yi. Loolu lépp fi dama koy bàyyi waale xel ndax li fi lii démb gis naa ko ci discours bi, waaye fi mu toll nii yenn médias yi indiwuñ ko, dañ ko dagg. Moo tax léeg-léeg joxe information day xaw a métti trop sax, day xaw a difficile trop, ndax médias yi daanaka dañuy dagg rek. Mooy fi muy waxee ne mooy discours bi ma doon wax sànq, mooy fi muy waxee ne bu mursid bi digaloon pour ñu boo waxoon ne duñu def réunion bi wala négociation yi kon duñu ko def. Ci même discours boobu ci la waxee affaire bi. Ba tey moom nee na ñoom amul dara lu ñuy inciter benn yoon ci défendre gi ñu war a défendre seen réew ma ak régime ak révolution bi ak international. Nee na duñu deltu ginnaaw mukk ci kanamu noonu. Nee na tamit république islamique bu Iran bi ñu ngi continuer ànd ceeg sérieux pour gën a yaatal relation yi nga xamante ne ak mbokkoo la ak coopération yi nga xamante ne seq nañ ko waa région bi. Te nee na am na ci ñu bare bari ci réewi région bi ñoo xamante ni mujj nañ xam ne kat fu toll nii coopération ak fexe dal ñoom ñu nekk benn gën a jegeyantoo daal. Nee na réew yu bari fi mu toll nii gën nañoo xam ne loolu lu baax la.
Almayadin gis naa leen ñuy wax ci seen source di wax naan ay force kii armée Israël sëf ay armes yoo xamante si ni ak ay matériel yoo xamante si ni ñoom sëf nañ ko wutali mu jëm fa la foofu ca Somalie. Loolu nag moom am na lu leen di jox, baax na ñu dagg ko foofu. Xëy na loolu mën naa am bis ñu ñëwaat ceeg yooyu gën ko yaatal xëy na. Jërë ngeen jëf.